Diagne, suñu collègue, tey moom la ñuy fàttali ko, El Hadj Mbaye Garmi.
Waaw, nu tabbi rek ci élément bi na biir.
Ma jooy wuy mulo waya ma salad manafa.
Diagne Golbert, bu ngeen ma si laajee, dinaa am lu ma si wax, ndax jëkkër ju baax la, ku yërëm ay njabootam, yërëm ay soxnaam, ku mën a jënd, ku mën a toppatoo këram, du la xiifal, du la maral.
Ndax nekk na jëkkër ju baax, bu am yërmande, bu bëgg ndeyam, bëgg baayam, bëgg njabootam, bëgg ma, teg ma fu mu tegul kenn.
Bañ nañ ko ba marché bii, ku fay jaay jën bu baax, moom ngay woo, moom moo koy jënd, moo koy indi, amul dara mu la desal.
Bi ma nekkee ak moom nag, boobaak léegi am na 40 ans. Maa njëkk ci kër gi gannaaw yaayu doomam yi njëkk yi kuutaay, moo ma man maa topp ci kuutaay. Waaye daal Golbert, lu mu mën a wax ci moom, ci kàttanu Yàlla rek laay waxee. Xam naa daal jëkkër ju baax la, ju am yërmande, ju bëgg njabootam, bëgg ay waajuram, bëgg ay dëkkaaleem.
Li ma gën a marqué ci moom mooy man kafam ak reetaanam, waaw, ak gaaw jooyam ci am yërmande. Soo waxee sax mu bënn la ngooñam di jooy. Yenn saa yi su ma bëggee lu ma neex, dama koy tagge.
Yërmande gi mu dawal sama diggante ak moom ak sama njaboot, yërmande gu mu dawal sama diggante moom ak samay mbokk, yërmande gu mu dawal sama diggante ak moom ak njabootu kuutaay yi nga xam ne maa leen yar depuis seen yaay génn àddina. Xale yi seen yaay bi ñuy gaañu woo Malal moo nekk xal bu tuuti bébé Dooro moo si moom la fekkanteel muy jàng toog kii nekk bébé. Boobu ba léegi maa leen yor ba seen yaay génne àddina ba léegi.
Maay Alaaji Alioune Badara Diagne, ñu may woowee Golbert, doomi jëm si Yàlla Ajaratu Farilo be Ndoy ak Malal Diagne suma baay, sët ci Fatou Kébé Fall, ci Ablaye Sadaga, ci famille Modi Fa Balla, Alassane ak Paate ci sama wàllu baay, doon doomu Ndar, ñu may woowee nag Golbert. Ku xamul sa bopp da ngay réer, te koo gis dafa ni moo la gën. Nit boo bëggee am fulla, da ngay xam foo soqi ko, xam ñana lu jur, xam ñooy ñan, ñana leen meññ. Mooy tax dangaa fonk sa bopp ba doo nangu tuuti ci kanamu kenn gannaaw Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Sama ñaari waajur xippee naa seen kanam, mais sama maam moo ma yar, sama maam Fatou Kébé Fall moom moo ma yar.
Ma jooy wuy mulo waya ma salad manafa.
Am na lu ñuy wax, ñu ne nit dinañ ko suul, waaye ay jëfam kenn du ko mënu ko suul.
Déedéet, ay jëfam jay na ba kenn mënu ko suul. Tey sunu baay bu baax bi tey moom la ñu indi.
Nitu valeur.
Mu nekkoon koo xam ni wax nga ko léegi ne nitu valeur la, wallaay nitu valeur la. Waaye moom dafa amoon liaison boo xam ne daf ko amoon ak kër gi. Sunu masaan wàcc Ndar, lu ñu jël ca hôtel ya, su sañoon ñépp ci këram la ñuy ne. Loo nekk tam ci place yooyu, bu añ jotee defe ngeen ne daal dëgg-dëgg ci këram la ñu war a añee. Lu ñu soxla defe ne ci këram la ñu ko war a defe. Golbert nag nekk koo xam ne kii ku mas a wàcc Ndar, boo dee autorité, sa xel na dem ci Golbert Diagne. Kon moom dafa marqué jamonoom. Jamonoom ci jamono bu riche bu am valeur dafa nekkoon ci moom ak beneen pa bu ñu naan Claude Diakhaté. Ñoom ñaar ci Ndar ak Almaam Mataw Fall dañ ma marqué. Mu nekkoon nag koo xam ni daal moom Golbert bëgguñu nag lool lool lool, fonk kër gi lool, ñuy ay soppeem. Fi mu teg Malal moom la tegoon képp koo xam ne kile tubaarkàlla ci kër gi nga nekk di fi liggéey, bëgg tam borom kër gi. Kon kooku tey jamono laaj na ñu wax ne Sénégal yi daal
dañ ko war di ko fàttaliku.
Na nga ko defal ñaan. Na nga ko defal ñaan. Ndax mérité na ko daal.
C'est important, voilà, nitu valeur la. Nee naa nit moom mun nga génn àdduna, waaye say jëf ba léegi daf fi rek daal di des. Jëfam yooyu, Malal Junior Diagne bokk na ci ñi nga xamante ne ñu ngi perpétuer héritage mu fi bàyyi ak rajo bi nekk foofee ca Ndar, di ko ci encouragé bu baax a baax. En fait, Golbert, yaakaar naa ne ba mu génnee àdduna, la ñu waroon wax ci moom yëpp daanaka wax nañ ko, mais la ñu wax ci moom itamit des na. Mamadou Ndiaye.
Waaw, ñun moom li ñuy jàng ci moom mooy ci métier bi ñu nekk.
Waaw, journalisme.
Koo xamante ni ko si référence la ci woon, surtout journaliste sportif. Ku maîtriser woon sport bi la, xamoon lu bari. Nekkoon koo xamante ne à la limite bibliothèque la woon ci métier bi nga xam ne ñu lañ ne, mais surtout Sénégal, ku am valeur. Xam nga sànq yéen koy wax. Ku am valeur la, amul kenn koo xamante ni ku ko gis la doo ko sopp ci lim daan def, boole woon yu bari, casquette yu bari, mais yëpp mu tegoon ko ci yoon te dara déggoo ko ci ñaaw ci parcours li mu def ci dundam yëpp. Image bi muy li nga xamante ni tamit moo ko wone mooy doomam bi nga xamante ni moom la ñu gën a xam ci métier bi ñu nekk di Malal. En tout cas tamit ku baax la, koo xamante ni aussi tamit boo gisee rek xam ne yar nañ ko, ku ñu yar la, refléter image bu baayam. En tout cas di ko bëgg liggéey, fonk ko lool. En tout cas di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan, yéen bi diis na, yàlla na ko Yàlla woyofal, Yàlla mën na ko, yàlla na ko Yàlla def. Père Golbert nag, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Te vraiment bokk na ci at bi yi nga xamante ne ravage yi atum 2020 bi def, ñu ko doon naqarlu, koo xamante ni vraiment période yi mu génne àddina ni mu ko bëggee woon sax demeewul noonu, ndax période pandémie bi la ak jax Covid beeg situation bi ni mu mel. Mais tamit ku waajaloon génn àddinaam la. Waaw, ku waajaloon loolu tamit lu ñu mat a jàngale, te loolu ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañu tamit war nañ ci bàyyi xel. Te koo xamante ni chaque jour danoon dem ci armeel yi di ñaanal ñi fa nekk, mais surtout di waajal boppam. Waaw, di waajal boppam. Loolu moom vraiment lu am solo, te xam naa loolu oustaz dina ci gën a mën a ñëw indi leeral.
En tout cas, lu am importance nga wax tey jii nii, dañu doon fàttali ko suñu baay Mamadou Mbaye Garmi. Jërëjëf ci li nga xamante ni moom nga ñuy indil jeudi bu nekk, ñuy xam suñu mag ñi, di xam valeur yi nga xamante ñoom lañ fi rek daal di bàyyi, mais surtout li nga xamante ni moom mooy héritage bu ñu war a mën a yóbbu ci kanam.
Xanaa leen rek lañ ciy dolli. Xam nga nit dina bàyyi dara samp ko, bàyyee ko njabootam. Kooku tamit dëgg-dëgg jàppale da cay war, ndimbal da cay war. Parce que am na loo xam ne lii bàyyi bi en personne su accès rek mën nañ ko lijjanti, mais doom bi bu accès, est-ce que nañ ko defal? Kon kooku tamit war nañ ko jàppale ba loolu mu fi bàyyi mu nekk loo xam ne li symbole lay doon, nga xam ne fi jóg mukk, ba xam ne sët ak sëtaat dinañ ko mën a doon. Kon daal laaj na daal addina bi jàppale Malal.
Malal, Surtout que dafa defaraat logo yi, defaraat locaux yi, defaraat, gën a renforcer équipe technique ba fa am.
pour loolu mën a taxaw bu baax a baax.
Vraiment, macha Allah, Malal, voilà, ci diir bi nga xamante ni moom la sa wayjur bu góor génn àdduna ak léegi, li nga def ci rajo Teranga FM, yaakaar naa ne lu rëy la, parce que ñi ngi gis image yi, te bu nekkul woon Covid bi, peut-être dinañ dem ba Ndar dem xool li nga xamante ni moom nga fa rek daal di def. Incha Allah danañ ko rek daal di def.
Ak ndax Teranga FM dafa collé ak ndax.
Ah. Voilà, c'est ça.
Kenn mënatu ko dissocier en fait.
C'est ça.
Ni ngay ñëwee tey, peut-être bu ñu nee tey Sénégal wax média, wax Futurs Médias, bu ñu waxee tey ndax wax fa rajo, wax fa média, dañuy wax Teranga. Donc aujourd'hui, pour man, c'est pas seulement patrimoine Malal ak ay frères am wala Malal ak ay sœurs am, mais patrimoine Sénégal yëpp la, parce que Golbert Diagne, Sénégal ñoom ñoo ko bokk. Donc tey lu Golbert bàyyi, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Donc je pense que ni ci kilifa yi nga xamante ne ñoom lay soxla, xëj na moo xam pour këyit wala même pour bic defee waree def loxo, noonu nga ci amee wàll, noonu la ko ci Mamadou amee, noonu laa ko ci amee, noonu la ko ci keneen ak keneen amee. Donc yàlla na ko Yàlla yombalal.
Yombalal bu baax a baax Malal Junior Diagne.
Mais li ma ci bëggoon dolli rek mooy xam ne gis naa activiste yi ci internet bi aussi commencé doon lancer benn genre challenge la woon hashtag, parce que dafa mérité tamit ñu tuddee ko lu am solo foofu ca Ndar. Muy xam na xalaatuma ñenn ñi sax dañu doon soulever que débat wu ba ci pont bi sax, pourquoi pas, parce que war na mën a am vraiment loo xamante ni ndaw ñi ñuy war a ñëw ëllëg ñu xam ni ñu rappeler leen histoire kii di Golbert Diagne, mais surtout fi mu jaar ak dëkk bi, parce que boo nee Golbert Diagne rek dafay refléter image yu Ndar. Donc loolu je pense que war nañ ko mën a ñi peut-être autorités yi ñi ngi ci.
Mais le maire de Saint-Louis di Mansour Faye, je pense que relation yu mu amoon sax ak Golbert, yaakaar naa ne peut-être mi ngi koy rek daal di xalaat, du bàyyi keneen di ko dugalal kon ci boppam. Je pense que nekk ci li war a nekk yoon, mu ngi koy rek daal di xalaat. De toute façon, bu ko xalaatul itamit, Sénégalais yi bëgg nañ ko, na leen ko rek daal di defal. Peut-être avant ñuy wax suñu maam Adama, ñu remercier bu baax a baax ki nga xamante ni chaque suba teel moom mooy réveil suñuy papi, di waa Parigo. Ici c'est le goût Parigo. Bu nekkee mën nañu rek daal di gis.